قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Bëggoon laaj benn. Noo doon laaj ba xam maanaam ab iñaananteeg soxor bi nga tudd ci waxtaan bi léegi.
Waaw.
Mooy jàpp ne maanaam day gàllankoor ñu bari ci jamono ji. Ñu bëggoon ak leeral lu ñu ci leeral lu ñu ciy dimbale nga xam ne dana waral ba ñu ànd di dox ci sëñ bi. Bëggante gi gën a am ci ñun moo jàng xuloo wana ala tawaadu bi gën a sax ci suñu biir. Xam ne lu ci waaye am sa morom yéene la ko. Dafay dox gi gën a yomb ndax.
Waaw.
Moom la gàllankoor daañu am yëpp.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Li nga wax lu am solo la, mooy li ñuy wax iñaan lu doy waar la. Ci Sëñ Tuubaa teqale na ñaar yëpp, mooy li ñuy dafa am lu ñuy wax xeqd, am lu ñuy wax xasad. Firin yi bari na, waaye gàttal gi mooy xeqd mooy maanaam nit ki, bu ma ko doon misaal ci lu nit ki am, nit ki am dara nga bëgg loolee, masalan am gi, masalan am gi mu ko am naqari la, loolu la ñuy tuddee xeqd. Xeqd moo gën a woyof xasad. Xasad nag moom mooy nga bëgg li mbir mooy mu am far yàqu ci misaal. Moo tax xasad ak coxar yooyu sëñ bi ci waxam da ci bari lu ama taxaasudu fali saqaawa, masalan ak kiñaan ak xeetu coxar yooyu bu nekkee ci aw nit rek, bul sikk ne ñoom ci texee di ak lu bon rek ci lañ jëm, seen mbir yi day jafe, seen dara du baax. Amma taxaabubu fali saxaada, ak cofeel nag bu dundee ci biir xol yi, ñoom ñëpp seen affaire day, seen mbir day mujj baax, dañuy jëm ci ay xéewal te duñu am benn jafe-jafe. Moo tax Sëñ Tuubaa waxuma la ab jullit moom, ab murit nit sëñu koo bañ, maanaam ab murit sëñ ta ëmbal beneen murit leneen, maanaam saa yu ëmbalee benn murit lenn rek ci sa xol rek, jàppal ne yow am nga jafe-jafe, sa murit des na. Sëñ Tuubaa daa ñaan suñu borom sax wa axrina bi xubbi kulli muslimi, waxuma la murit yi waaye ku dib jullit rek yal na Yàlla maanaam xiir ci nu ñu bëgg jullit ñëpp, wa axrina bi xubbi kulli muslimi. Kon yow boo amee ci sa xol benn yëg-yëg boo xam ni lu jëm ci ak mbañeel wala soxar ci benn murit rek, xoolaatal sa murit yow, loolu benn màndarga ci. Moo tax ay murit daal ci gàttal moom dañuy bëggante. Sëñ Tuubaa dara wax ni aw ay, loolu mi ngi ci majmuwa bi wala mi ngi ci jawaamiul kalim bi sëñ boobu sil sàll sil dajale ci waxtaani Sëñ Tuubaa, nga xam ne moom ay waxtaani wesar la mu daa ko dajale. Bu sëñ bi daa wax day bind moom, moo sëñ Maxtaar Bintaloo, nga xam ne mboolem yu bari bari ci waxtaan Sëñ Tuubaa yi daj indi nañ ko, yenn yi wolof la woon ñu def ko ci arab. Waaye sëñ bi da caa wax ne yëgal ne saa yoo ëmbalee nit ki dara lu ñaaw, waxuma laa nag nga di ko waxaat wala nga di ko tasaare, di ko waxal lenn loo xam lu bon la. Loolu sëñ bi da ko daa misaal ci ku yor ndab ba pare bënn ndab li, la nekk ci biir ndab li ci yow lay sotti ko. Mooy lu bon li ngay tasaareel sa mbokkum taalibe fi ne lépp ci yow la nekk. Nit bu ñëwee di la wax lu bon ci mbokk meneen mbokkum taalibe, bul sikk ne moom moo bon, moo am sikk. Boo ko mënee labiré, fexeel ba labiré ko moom mu dellu ginnaaw ci yooyu muy wax. Moo tax kon loolu moom li si war a jëkk a xeex la ak murit la ci jëkk mooy dindi yooyu ci xol, ak coxor ak kiñaan ak bañ nit ki. Te Sëñ Tuubaa dara wax ne xubbiya fillaahi wa buxdi fii, loolu it la digle. Wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani walaw ata ilayka bil jinaaya daaka wa daa bil maali dil kifaaya. Masalan ki nga xam ne mbokkum taalibe la te di ko gëm Yàlla, nee na kooku na nga ko gëm rek ngir ne dafa gëm. Yéefar bi itam na nga ko bañ ngir ne dafa ab yéefar la, na nga ko bañ ngir loolu. Nee na mbokkum taalibe bu fekkee dafa dëkk ci di la tooñ ak di la def lu bon, bu mu tee nga bëgg ko. Walaw ata ilayka bil jinaaya zaak, muy mu'min bi, wa daa ilayka bil maali dil kifaaya. Masalan yéefar bi itam lu mu la këpp ci xaalis ak alal lu mu bari bari, bu mu tee nga bañ ko. Loolu la Sëñ Tuubaa daa digle. Moo tax Yàlla na Yàlla defal tawfeex yi nu doon ay murid saadix. Murid saadix daal yombut moom, murid saadix moom sëñ bi yooyu yëpp da koy weesu moom, bañanteeg yooyu noonu.
Loolu lan moo ci dimbali, maanaam jëmmi am mbëggante googu ci xol.
Waaw, loolu Loolu li ma ci yaakaar mooy la ci jiitu mooy xam ne lii sëñ bi da ko aaye, Yàlla aaye ko, yonent bi aaye.
bañal bi dañ.
Ñaareel ba itam bés boo xamee, xam nga jàngoro boo ko xamut, xam nit ñoo xam ne mën nañoo soxor ni waaye duñ yëg ne ñoom soxor nañ, kooku mooy jàngoro ji gën a xoromu, nga xam ne du neex a dindi ci nit. Waaye boo yëgee ne lii jàngoro la, yëgit ne man am naa jàngoro jooju, def nga benn jéego ci saafara ko. Ñaareel ba mooy bari la lu jàng xasida, masalan jàng xasida day raxas xol, rawatina di ko sellal. Am na xasida yoo xam tërbiya rek la def, mooy xasida salaatu ala nabi yëpp. Jaalibatul maraaxib da ci siiw te nit ñi mel na ne jub su ko, waaye mboolem xasida salaatu yëpp, rawatina xasida ak yeneen xasida yi sax, waaye xasida salaatu yi da ci raw yëpp, tërbiya lay def xol, mooy day raxas sa xol ci anam goo xam ne doo ko yëg, di ci sotti leeruk suñu borom, di faxas mboolem li bon ndànk-ndànk ba keroog ngay xëy gis yëg ne lépp set na, sa xol bépp set na. Mooy keroog ba nga yëgee ci sa xol ne ëmbaloo benn jullit, waxuma la ak ab murit, lenn lu bon, ñëpp nga yéene leen aw yiw. Sëñ Tuubaa daa wax ne na nga yéene ñëpp aw yiw, di jëf aw yiw, di ko wax. Mooy bayit woowu mu boole noonu, ifal wan wi wa qul wafal taslami, ni mu ko waxee mi ngoog. Léegi nag kon loolu gis naa ne jàng xasida ak tudd Yàlla rek, te tudd Yàlla buñ ko waxee jàng xasida daa bokk ci tudd Yàlla yi, maanaam ginnaaw bu Alxuraan jàlle, maanaam tudd Yàlla yi mën nañ ne moo ci féete kaw, ndax Yàlla maanaam kam bàyyi ko moo tax mooy Sëñ Tuubaa ci boppam Yàlla da ko defal lépp lu bàyyi ko ci làmmiñ wi, Yàlla ci def barke, def ca leer goo xam ni day gaaw a defar xol. Mbir yu bari da cee ne, yeneen yu bari bari mooy li mu wax ne maanaam ila tawaali yaqudu lahu asraara laa ilaha illallah ak anwaara laa ilaha illallah ak safaa laa ilaha illallah ak irshaada laa ilaha illallah, yooyu yëpp wax na ko. Masalan yooyu yëpp mi ngi ci mbind mi. Maanaam tawaalif nag mooy lépp lu Sëñ Tuubaa bind rek. Maanaam Sëñ Tuubaa ci boobu moom la làmmiñam ak xolam mel noo xam ne lépp lu ca jaar ba génn rek du bokk ak leneen. Tudd Yàlla yi xam ngeen day ëppante doole, loolu am na bu wér-wér. Yooyu nag xasida yooyu nag boo koy jàng nii te di ko sellal te Yàlla rek tax, maanaam xasida itam jàng ko ngir Yàlla fi ne bokkut ak nga jàng ko ngir leneen, bokkuñu dara. Boo koy jàng ngir Yàlla yaa ngi ci, maanaam yaa ngi dox ci vitesse woo xam ne ci maanaam ci vitesse sëñ bi ci moom ngay dox, ni ma koy waxee lu bari bari, maanaam doo dox ci vitesse murit bi buy dox fi ne ci murit du dox ci vitesse boobu. Daa ko misaal ci ab acier buy xëcc weñ yi nga xam ne moo ko wër, weñ yi doxuñu seen sago fi ne, maanaam kii bee leen xëcc acier bi, weñ bi, weñ gu mag gi. Noonu la murit bi doxee itam ci sëñ bi, fekkee doxin wa wér na. Moo tax boo ko jàng te Yàlla rek tax nga di ko sellal, insha allahu diir su néew sa xol dana soppi ko. Fi ne bis yi nga xam da nga ci jàng xasida du day wuute ak bis yi nga xam ne jàngoo xasida masala. Mi ngoog Alxuraan yi sëñ bee ko digle ne nañ koy jàng, moom it sëñ Tuubaa daa wax ne wa afdalu zikri kitaabullahi, maanaam bu ñuy wax tudd Yàlla mooy li ci féete kaw, ndax tudd Yàlla mooy li defar xol moom. Mooy sëñ Tuubaa daa wax ne waalam bi anna zikra quutul qalbi, maanaam xol li muy dunde mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag ay qualité la, maanaam dañoo ëppante doole itam, ak kenn ku ne jeexit ba muy def ci xol. Fi ne tudd Yàlla bu ne dafa am ay malaayka yi boppam yoo xam ne ñooy ànd ak moom, nga xam ne boo koy def ñu ngi dëkk ci sa xol di ci sotti ay leer, di ko raxas ak mbir yu bari bari yoo xam ne xëy na buñ ko toppee mën naa gën a gudd. Moo tax tudd Yàlla, te bu dee nun murid yi suñu tudd Yàlla yëpp tënku na ci xasida, rawatina xasida salaatu al nabi, jaalibatul maraaxib xasida salaatu al nabi la xam ne, nuuru daarin xasida salaatu al nabi, mafaatihul bisri. Boo seetee sax murid yi masalan xasida yi ñu gën a daw jëm fi ne ni, yi nga xam ne ñoom lañuy, ñi nga xam ne moo ëpp jeexit daanaka ci murid yi mooy xasida salaatu al nabi yooyu. Yéen xasida yi nag yëpp am solo, xasida moom kenn du wax ne géegée, waaye xasida salaatu al nabi dafa gaaw ci tërbiya xolub doomu aadama. Ñaareel bi itam boo koy jàng nga sàmmonteeg Yàlla rek tax, bañ a ëppalit, fexe ba itam bul génn mbindum Sëñ Tuubaa, masalan bul fekk loo xam ne Sëñ Tuubaa da koo réer nga woyofal ko, loolu muy wax.
Ak yeneen yu bare bari yoo xam ne léeg-léeg mu wax ko fi. Yal na Yàlla defal tawfeex daal génne ak mbañeel ci sunu xol. Sëñ Tuubaa mag ñi mu àndaloon da leen dugaloon àjjana yi àdduna. Ki ñuy wax Cheikh Maaruful Karxi yaakaar naa moo ko wax, wala bokk kenn ci gaa yu baax yi, fàtte tur bi, moo wax ni àdduna sii ni Ibnul Qayyim nett na ko ci téeram de Madaarij Saalikin, wax ne àdduna dafa am àjjana joo xam ne ku ci dugg duggoo ci len. Sëñ Tuubaa nag àjjana jooju fi ne ci la dugaloon murid yëpp. Murid bu ci ëggagut ba yow nga lijjanti ba sag murid nga na wér. Àjjana joojee nag gis nga mooy misaalum àjjana jën rek, wa hudu ila tayyibi min al qawl. Àjjana ña fa ne duñ wax lu bon. Moo tax murid dëgg dëgg dawul wax lu bon. Fi ne murid seen damay jégal li ñu tuddee saaga ci ñoom, saaga bu gënoon rëy mooy saadiqiina. Saadiqiina fekk saadiqiina mooy ku baax, mooy ab murid saadix. Xam nga saadiqiina mu baax na, loolu lañ daa wax. Fi mu ne nii nag dañuy gis koo xam ne day nekk murid lu ko neex wax ci làmmiñam. Sëñ Tuubaa dara wax ne àjjana joo xam ne lu la neex wax, lu la neex jëf, jooju àjjana man awma ko. Fu ko waaye déggit bu la neex nga wuti ko. Yal na Yàlla defal nu ànd ak moom te bañ koo sori. Xol daal loolu ci gën a gaaw mooy jàng xasida te wutub sëriñ te taxoog moom te Yàlla rek tax nag ne gi nga ànd ak moom te bañ a maanaam sàkku ci moom lenn lu may mbirum Yàlla, maanaam dara àdduna bañ ko rax. Te itam ngay fexe ba lépp lu sëñ bi digle nga nekk ca. Bu Yàlla dana bu yàggee tuuti rek, nes tuuti rek Yàlla dana xëcc sa xol. Ndax Yàlla ñi di dem ci moom du ceegee ni maanaam yi ngay def nii fi ne ci jaamu Yàlla yooyu noonu fi ne yóbbu la fenn moom. Yàlla jekkee ko rek maanaam fi ne mu neex ko mu xëcc la wala ci gaañ. Allahu yajtabi ilayhi man yashaaw wa yahdi ilayhi man yunibu. Man yunib mooy kii dox di góorgóorlu jaamu Yàlla yi nii. Man ngaa xëy suba rek Yàlla xëcc la, man nga ko defit ba faatu te Yàlla du la xëcc. Yonent bi daanaka nit ki dana nekk ci lu baax ba diggam ak dee des benn waxtu rek mu def benn jëf ju bokk ci jëfi waa àllaaxira, waa sawara, Yàlla dugal ko sawara, mu faatoo ci maanaam ci kéefar wala ci leneen, Yàlla dugal ko sawara. Moo tax jëf yi nga jëf ni amul xiima ci lu dul maanaam mu neex Yàlla rek mu xëcc la boppam. Yàlla Yàlla xëcc boppam te boole nu ca gaayam yooyu nga xam ne moom Yàlla gaayam yi bu la ci xasee boole jeex na. Maanaam dalut jëflante yow yi gaa yi wax ni li mu wax ci Alxuraan te ma ko wax lu bari, sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaduna. Masalan mbiri sawara ak ajara yooyu xupp yëpp ñoom nee na bu may wax ñoom bokku ci mubaduna anha, maanaam dama leen cee seppee. Laa yasmauna xasiisaha, maanaam sawara waxuma la waaye yëngutu baag coow la fa ne neen loolu duñ ko jege ba di ko dégg. Waxum fii mastahat anfusuhum xaaliduna, masalan li leen neex rek ca la ñu ne béel nag saxal na ay milliards yi milliards at ca leen neex rek la ñu ne, maanaam la leen neex, lu leen neex Yàlla fekk leen ca la leen neex, la neex seen bakkan rek ca la ñu ne. Fii mastahat anfusuhum, xam nga nit ñi kenn ku ne li neex ci yow fi ne bokkut ak sa morom, kenn ku ne la neex ci yow rek ca ngay ne, maanaam la neexee rek. Te itam Yàlla dootu la toggati lenn, jaamu Yàlla yëpp da la koy teggal, maanaam ca boo demee fa moom. Fii mastahat anfusuhum xaaliduna laa yaxzunuhumul fazaul akbar, tiit mu mag ma nekk yowmal xiyaam nga xam ne ñëpp a cay tiit, nee na yow, nee na ñooñu dama leen ci seppe. Aywa, wa tatalaqahumul malaikatu hada yawmukum alladi kuntum tuaduna. Masalan malaayka yi ne gàttanu, bés bu ñu génnee seeni bàmmeel rek malaayka leen gàttan, malaayka yi ñoo leen di gàttanu. Ana diw diw, ah sëñ bi indi say bagage jëlal la ko si, ah yow dara la jàmm tam la yóbbu la ci li yonent bi wax ne am na ñoo xam ne bu ñuy def bis penc dañuy toog ca kaw balcon yi seeni kër di seetaan mbir mi. Yaa ngi fekk nañu dugg ba yàgg, maanaam fañ génne seeni bàmmeel lañ leen defal ay laaf ñu dem ajana. Maanaam ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla ci moom la neex mu tànn leen boppam di jëflanteeg ñoom teraanga joo xam ni kenn mënu ci dara, ndax yaxtasu bi rahmati man yasaaw, da koo neex. Maanaam loolu kenn mënu ko wax, Yàlla dara tënk ko. Yàlla Yàlla boole ci gaañooñu. Ñooñu nag ñooy murit saadixa dëgg dëgg. Yàlla Yàlla boole ci yooyu murit ak gaañooñu ci daraja Sëriñ Tuubaa. Mel na ne guddal naa tey ji, waaye dañuy yéex a tàmbali. Yàlla Yàlla defal daal ay murit saadix boo liggéey nu àggale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aoudu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.